Njàqare ak tiis dal ci askanu Kunun Ngalap. Li ko waral mooy ab xale buy am lu tolloog 16 jàpp 17 moo jam moroomam paaka bu doon dawal saret ba mu mujj ñàkk bakkanam. Mbir wi nag mu ngi xew ci talaata gi 14 ci weeru juin atub 2022 ci boori tàkkusaan. Lu ni mel nag indi njàqare ci askan wi nga xamante ne daawuñu dund lu ni mel.
Parce que mosu fi am fii ci Kounoune Ngalap, wax dëgg Yàlla, parce que ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xamuñu lu may jàmm rek ak salaam. Mosuñu gis problème mel ni bi ma gisee dama tiit.
Kounoune bi moom kenn mosu fi dégg lu mel nii, kenn mësul dégg sax ñaar ñu histoire, yenn histoire yi bay gaañante, waxatuma laa àgg ci rey.
Xale bu góor bi ñu faat doonoon ab dawal ko saret boo xamante ne daana fi ñëw ci bërëb bi, bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñi nga xamante ne jot nañu ko ràññee.
Ki ñu rey moom xam naa ci moom tuuti, ndax teen bi nga xam ne fa la ñuy roote ndox, foofu la doon roote. Donc man sañu ma wax ne xaw ma ci dara, ndax xale bu ñu doon xale bu reelu la woon, ku ñu daan waxtaanal, ndax dafa dër te dañ ko daan tooñ. Mais li may wax pour dëkk bi laay wax daal, nit ñi njaboot nañ koy dañ leen di yar.
Néewu dawalkatu saret bi nag sapeur pompier yóbbu na ko. Ki def jëf ju ñaaw ji bi mu ci noppee dafa daw, wante brigade de gendarmerie bu Sangalkam mujj na ko teg loxo.